Maa mais signature bi neex na waaye tey. Kenn mësu koo gis.
Non, dafa neex. Mais Wuli, ana ki nga war a bëreel? Ana liiru? Xaaral, xaaral, xaaral.
Ngoy Fall ku baax la, Ngoy Fall.
Xaaral.
Ak Birane Ndour, bu ko fàtte de.
Non, Birane mooy sama DC.
Ci kanam tuuti, ci kanam tuuti dañuy dem ci page officielle bu Sen TV, jël fa ñaar ba ñett, jox leen seen suukaru koor. Dañuy dem ci page officielle bu Sen TV
Matar Diop ku baax la.
Insisté.
Wuli.
Waaw, insisté. Matar Diop aussi.
Wuli, ñëwal, Wuli, ñëwal. Wuli.
Birane, Matar, Pape Diouf. Ñoom
Ah, Yow Ketchup moom dinaa ñëw ci moom.
Pape Diouf.
Ketchup mi ngi ci lépp. Ketchup mi ngi ci làmb ji.
Waaw.
Ketchup mi ngi ci MMA. Ketchup mi ngi ci musique. Ketchup mi ngi ci homme d'affaires. Ketchup mi ngi ci fépp. Dina ñëw ci yow loolu ci Ketchup. Wuli, sa adversaire an mu?
Gisuma ko.
Daa daw xanaa.
Loolu dañ ko laaj ñi tëgg lamb ji.
Pape Souley.
Waaw, Pape Souley.
Moom bëggoon wax ni rek, gis nga combat bi ñu koy teg, Mouhamed dafa toog di ko xalaat, di ma ko wax. Maanaam ko yow li nga bëgg a def nii, techniquement sax c'est très difficile de le faire.
Metti, même seen contrat dafa metti.
Pour wax ni rek ku am vision la.
Xam naan ndox sax.
Dafa yàgg nekk amateuru làmb, bëgg làmb, et puis nekk jeune sénégalais bëgg Sénégal. May remercier équipe Mo Gates Global yëpp bi nga xamante ni ABC mi ngi ci, Tons mi ngi ci, Marème mi ngi ci, Aji mi ngi ci, Abu mi ngi ci, ci liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy def ak ñoom Madiama. Léegi nag Wuli, adversaire am dafa yokki doole Amérique.
Soxla yëpp doole.
Loolu moo tax teew.
Dégg Wuli nee na.
Ndax ni ñuy waxee Alaaji Mbay Boucher ci MMA, noonu la ñuy waxee Wulleeg Liiru Jaan ci MMA, Alburi Ñambaan ci MMA. Parce que comme li may wax rek, ñun mbër yi nga xamante dañuy ànd di liggéey ak ñoom mooy ñu nekk ci suuf. Am na ñu bëri ñoo xamante ni làmb sax daanaka xawoon na leen fàtte tuuti. Donc suñu objectif mooy indi ñi nekk ci suuf ak ñi nekk ci digg bi.
Macha Allah.
Ba nga xamante ni ëllëg làmb ci seen loxo lay des.
Macha Allah.
Fii ku ci nekk kaamin nga, mbër kaamin nga ci Ah, ñuy profité ci occasion bi di nuyu père.
Bu wér.
Ñu ngi lay seetaan depuis Amérique, ñu ngi lay bàyyi xel. Ah, mi ngi fa, mi ngi lay nuyu bu baax a baax. Di nuyu suñu yaay, mu yaayu moo di sama yaay, di yaayu ABC ak équipe bi yëpp. Mënuñu tudd seen tur, mais fi ñu nekk vraiment ngi leen di wax, ñu ngi leen di ñaan Yàlla wér yaram ak gudd fan.
Wuli, wuli, wuli waat.
Di nuyu suñu père Bekaay, ah père Bekaay laa bëggoon nuyu.
Waaw Cheikh.
Père Bekaay ñu ngi koy nuyu.
C'est très important, moom suñu nit la.
Waaw.
Suñu kilifa la. Di nuyu itam père Gaston, di ñaan Yàlla def jàmm seen diggante nu mu gën a gaawee.
Non, ñoom ñoo bokk Sénégal.
Wuli.
Gaa yi ñooy ruube rek, mais ñooñu benn lañ ñoom ñaar.
Sa partenaire nag daa dem Amérique, ne dafa wuti doole. Comme ça bu ñëwee doo ko xàmme.
Man
Liiru daa dem Amérique de, dolli doole, yokk cere, dolli ñeex.
Xam nga Cheikh, maa ngi koy nuyu bu baax Lirou Diane. Xam nga man moom ama caaxaan. Xam nga moom dem États-Unis nekk toog fi laa yemale. Bu doon entraîné 10 at may lekk maa ko mën. Bokku nu sax Cheikh itam. Man dama soxor, kii xam na ma. Doo naa la de booy.
Yéen ñaar ñamante ngeen.
Man daf laa de. Laa ilaaha illallaah.
Ku
Man problème bi ma am mooy, man li may wax loolu laay def. Tey su ma noon dinaa la rëy, doo dama lay rëy. Su ma noon damay daw, du damay daw.
Non, bu ma rey.
Non, fii dama ko rëy moom.
Mais tey jii bu fekkente ne si Lirou Diane dem na Amérique, dolliwaat liggéeyam ci moo xam ci forme, ci yaram ak lépp. Yow war ngaa liggéeyaat sa xeex. Parce que wul yow ni ngay xeexee taf taf mën ngaa dem kaw. Parce que da ngay daw rek di dem, da ngay daw rek di dóor, daw rek di dóor, te loolu bu fekkente ni si Lirou Diane liggéey na ci dëgg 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 le 15.
Mais ñemewuma.
Ah.
Bilaay ñemewuma. Bu taxawee ak man, maanaam benn mbër, ñaari mbër ci sama carrière ñoo taxaw xeex ak man, muy Sa Thiès ak Alaaji Mbay mi.
Ak booy ba ca fële, booy ba fële, booy ba ca fële Mbàkke.
Non Cheikh, baal loolu, yow de loolu yàgg na. Baal loolu.
Non, combat boobu.
Waaw, baal loolu.
Combat boobu moom wuli Alaaji Malick Thiandoum ak Max Mbargane ñoo ko reporté.
Waaw, di nuyu.
Damaa toog dégg ñu naan wuli.
Di nuyu Père Max bu baax.
Mais boole ko ci say defet.
Di nuyu Père Max, sama ménagère, nit ku baax la.
Waaw, oui, ma ne. Combat boobu boole ko ci say defet.
Di nuyu Père Max bu baax laa wax, sama ménagère.
Wuli.
Di nuyu Jamaïcain aussi, sama rak la, sama xarit la.
Wuli.
Sunu xarit la, jam nit ku baax la.
Wuli, waxal ci combat boobu.
Di nuyu Père Max, di nuyu ñëpp.
Combat boobu ci nga jógee di wax ak Yàlla.
Non, Ndar laa wax ak Yàlla.
Non, da ngaa non, combat boobu bi nga jógee, bi nga fa jógee da ngaa wax Sénégal yi dem Ndar wax ak Yàlla.
Dem waaw, dama waaw.
Bàyyi mu ñëw, bàyyi waaw, ma ñoo ko raw. Alaaj Mbay ñoo ko raw. Alaaj Mbay gërëm maa dégg nag.
Di nuyu.
Alaaj sax Jaan Mbay sama mag la, gërëm maa dégg. Waaw wuli.
Père ba aussi maa ngi ko nuyu.
Waaw.
Keroog dafa ma woo ne ma na nga ñëw kër gi. Comme am naa visa Dubaï, Mu ne maa lay jënd billet.
Dubaay ngay dem. Kii dem Amérique, ngay dem Dubaay.
Non. Non.
Dubaay nooy noflaay fa nekk de.
Non. Su ma bëree ba pare laay dem man. Damay daan quoi, man moom damay daan, xaw ma nag nii. Man moom yéen xaw ma si seen combat, mais man moom damay daan. Ah eh attention nag, eh attention. Yéen ñii ñëpp combat ngeen am de. Yow mën nga bëre trop, mais Boucher aussi mën na bëre. Boucher daf ma bett ci MMA bi ni mu daan jëf jël, daf ma bett.
Yow li ma la indiloon moo ko indilee Boucher. Ba may bëreeg yow, li may indi su ma ko indilee Boucher, xañ na ci Boucher.
Eh na nga ngemu de, dafa am galaaj. Kitab yàlla yaxat voilà, dafa am galaaj.
Absolument, mënuñu am Lirou Diane direct. Buñ ko mënoon am léegi direct, ñu jël ko direct léegi de. Mu ñu def ko fii ci écran plat bi sama ginnaaw.
Liiru Kañ mën nga ko am.
Ñu waxtaan ñoom ñaar, loolu lépp mën na nekk, ça dépend ci yéen. Ah, bu la neexee coordonné ko. Amul benn problème, même moo get su bëggee mën a Daa war a dugg.
Daa war a dugg. Contrat MMA bi mu leer fii ci suñu bët.
Yéen ñaara.
Ñu xam ba xam dañ koy bëri wala bëri wuñ ko.
Waaw.
Xam naa Cheikh, waa régie dinañ ci liggéey léegi ñu jël leen.
Waaw, le temps.
Mais en attendant mën nañ dem ci suñu consultant yi ñoom itam.
Contrat MMA bi moom dama ko soxla. Man maa ko gën a bëgg, moom mii sax maa ko gën a bëgg.
Man Malick Niang laa.
Ndax moo day tëgg MMA.
Fadam.
Juillet.
Fadam, ban jàngat nga am ci combat yi ñu teg nii le 15 mai?
Te aw ma ci adversaire.
Waaw, Fadam ngi nuyuwaat ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak lu làmb yëpp. Yaakaar naa ne def ay preuve ci làmb moo ñu tax a toog fii. Buñ doon wax tuuxutu fekkoon dañ doon wax ay waxu làmb ci waxu reewande wala waxu naka saxandang, du ñu invité ci plateau yu mel nii. Mais li ñu fi mën a indi rek, lii ñu gisagum fii nii ci ñun ñii ñëpp. Yaakaar naa ne lu lii di bëri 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 coow la ñu denc moo ëpp doole lii ngeen gis.
Ci diggante Alaaji Mbay ak Ketchup, wax ci.
Waaw, diggante Alaaji Mbay Ketchup dafa nekk benn combat boo xam ne nii ñoom ñaar ba léegi dañuy naxante, ndax Alaaji Mbay ci bëreem bi mu am, bëri rapidité bi mu am, avantage yi mu ci am mooy Ketchup imposé ko. Ci la bëri Alaaji Mbay di gën a feeñ. Boo seetloo chaque jour Alaaji Mbay mu ngi naan ko ndax di nga ñëw, te Alaaji Mbay chaque jour bu Ketchup di bëri ci kawam ci lay moom ci la bëreem di gën a feeñ, ndax Alaaji Mbay du bëri contre kele lay def, te contre kele moo gën a jafe def kele, te Boucher day enchaîner bëreem. Bu defee bu la kale tey jii da lay def kalu mbedd wala mu teq la tequm biir wala mu tegal la 16, mais Alaaji Mbay contre kele lay bëree, te làmb dafa am kele am contre kele. Am na ñoo xam ne kele lañ mënee, am na ñoo xam ne contre kele lañ mënee, am na ñoo xam ne da nga leen imposer def leen kele, ñu def deux pas def beneen kele ci biir kele. Loolu en général bëre lay doon. Mais bëre Alaaji Mbay ak Boucher, ñoom ñaar ku ci nekk da nga am loo mënee, te ku ci nekk boo bàyyi sa mënin mën nañ laa daan. Boucher am na loo xam ne mooy mëninam ci biir bëreem.
Mooy sëkkatal.
Mooy sëkkatal mbër, daw tëq sa gemb, fël sa loxo, jargandaloog yow, bëtt la, wër la.
Dëgg la.
Loolu Boucher da koo mëne. Waaye Alaaji Mbay loo gën a àgg ci yaramam au fond, mu gën a mën a bëre.
Dégg naa dëgg.
Kon ñoom ñaar seen bëre noonu lay demee. Ñoom ñaar ay ndaanaan lañ ñoo xam ne ci biir làmb ku ci nekk mën naa daan sa morom. Mais diggante Njambaan ak Albouri dafa nekk combat boo xam ne tamit combat de choc la.
C'est l'enfer.
Waaw, ndax tax mu nekk combat de choc mooy Albouri arrière lu gut ak mbër ci làmb, mais Njambaan dama mës a gis ñu dox ci kawam ci làmb yëpp da leen touché ci xeex la, dañoo faju ji. Mu nekk combat boo xam ne ay adversaire de taille lañ, te seen ñaari loxo yi buñ dendalee ñoom ñaar ñëpp seen loxo ñoo tolloo. Adversaire Albouri tey gi su ma ko doon pour mu bëre Njambaan, pour mën a am ci Njambaan dara, du bëre moom combat distance. Bu arbitre bi sifflé du xeex, day seere Njambaan, gëdd Njambaan, droite Njambaan jóg mu juyaloo ak moom. Bu juyaloo ak moom dina mën a àgg ci ngembu Njambaan, mën a bëre ak moom. Mais bu bàyyee Njambaan xeex ak moom à distance, Njambaan mën na koo touché, te bu ko touché bu jëlee ko Njambaan dootu bëriwaat. Te làmb nit da nga ciy moytu mëninam ak loo mënti bëri bëri bëri, làmb nit mënta mën a lépp. Yàlla day may ñi ñu mën a xeex, ñi mu may la ñu mën a bëri. Ñii Njambaan boo jàpp bu jàppee sa ngemb, bu rokkee droite am mën na la touché te mën naa yàq sa làmb. Kon combat bu combat calcul la, ñoom ñaar ku nekk mën naa daan sa morom.
Mais ñoom ñaar ñëpp seen loxo yi gàttul de.
Déggoo lu ma la wax, ñoom ñaar ñëpp dañoo am relance ci loxo, te ñoom ñaar ñëpp bu kenn sëqee ngemb ndengeñ.